Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak la nga xamante ni moo xewoon ci diwaanu Mbour Géej fan yi ñu weesu. Ñeel nag soxna si nga xamante ni dafa poisonné woon ñaari doomam ba ñu jaaree fa ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag andi woon ay jeexi jaaxasa, te moom sax moom soxna si bu ñu moytul woon tuuti moom mooy toppaat ci mbir mi, ndax nag naroon naa nekk ñetteelu nit bu nga xamante ni mooy ñàkk bakkanam. La ko waral rek moom moo di ab poison bu nga xamante ni jëloon na ko jox ko ay doomam ñu faatu. Moom itam sax jëloon poison boobu naanoon ko ngir bëggoon a faat boppam. Waaye nag itam nag nee nañ ay pexeem sax mujjewul antu, ndax nag ca l'hôpital bu Mbuur la mujj, ñu placé woon ko itam nag sous surveillance ba ni mu génnee. Moom nag itam sax loolee nag moo waral ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yu commissariat urbain bu jàmm gën, ñoom nag ñoom ñoo yoroon enquête bi, daal di itam ñëwaat bu baax a baax ci laaj ci anam bi nga xamante ni moom soxna si nag daal dina koy faat ay doomam. Lu ci mënti am daal nag neen soxna si nag moom mi ngi wëkki turu Yande Tine. Moom daal nee nañu dafa préparé woon daal ñaari assiette yu nga xamante ni daal maanaam dafa nduroo, mu di daal ñaari bool. Waaye nag loolu nag daf ko daal di xaaj, ndax nag ñaari assiette yëpp benn bool bi nag neen daf ko jox ka nga xamante nag moom moo di turandoo borom këram. Kooku nag daal daanaka sax dara jotu ko. Waaye nag itam daal beneen bool bi nag ci daal def la nga xamante nag moom moo di poison boobu nag daal di koy jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay doomam. Ñooñ nag sax daal di dem nag ñàkk seen bakkan. Ki ci njëkk a faatu sax mooy xale bi nga xamante ni moom moo am benn at. Keneen ki itam sax daal di topp ni xale yi faatoo yooyu yëpp daal moom soxna si daal dina koy nettali ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Lu ci mënti am daal nag moom mi jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, waaye ba tey daal mënuñoo xam dëgg-dëgg ana lan mooy motivation wala taxoon mu daal di itam nag fexe daal ba daal di faat ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay doomam. Lu ci mënti am daal nag moom nee nañu daal nañ koy defeere fa nga xamante ni nag moom moo di ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Amaloon na sax la nga xamante ni nag moom moo di retour de parquet, waaye daal bu ñu motu daal itam tey ci alxamis bi daal dina dem fanaan ni ca kaso bu Mbour nag xaar la nga xamante ni daal moo di dogal bi yoon war a jël ci moom. Moom mi fi ne ko itam nag jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram itam sax jiite woon kërub liggéeyukaay bii di LONASE nag, moom mi di Lat Diop, bu ñu matul daal daañu ko bàyyi nëgandiku. Loolee daal la suñu mbokk taskatu xabaar nag daal di xamle. Lu ci mënti am daal ne nag waa chambre d'accusation financière daal dinay infirmer la nga xamante ni daal moom moo ordonnance bu refus bu liberté provisoire. Daal ne nag loolee daal juge d'instruction financière daal moom moo leen ko daal di dem nag jébbal. Lu ci mënti am nag neen moom mi nga xamante ni nag moom moo di Lat Diop daal dinay am liberté provisoire nag, waaye dañ koy takkal lii di bracelet électronique, mu nekk daal sous haute surveillance. Lu ci mënti am daal nag moom bu ñu matul daal korité bi dina ko féetandoo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Ci fàttali nag daal moom Lat Diop ñu ngi ko jàppoon weer yi ñu wees nag, donc dem nag topp rek ci mbirum ay koppar yu nga xamante ni dañ ko daal di tudd. Moom daal ne nag am nañ 6 fan yoo xamante ni daal procureur bu deful ab recours daal moom Lat Diop mën nañ ko bàyyi négandiku ba saa yu ko yoon soxla. Mbokk itam nag dañuy daal di addu rek ca la nga xamante ni nag moom moo di communiqué bi nga xamante ne itam daal ñoom ñi waa division de la communication et des relations publiques di DGD daal dinañ koy wax nag ci ab saisie bu nga xamante ni daal billet noir la. Lool nag ci xayma rek neen daal toll na ci 4 milliards yu teg 500 millions ci suñu ay koppar. Neen nag opération boobu daal ñu ngi ko amal daal ci diggante ay localité yu nga xamante ni nag mi ngi fii ci diwaanu Sénégal. Neen daal 2 milliards yu teg 600 millions ak 24 yu nga xamante ni daal nag neen loolee fële nga xamante ni nag moom moo di Kesenoba ci diwaanu Kolda, foofee lañ ko daal di jàppee. Loolu daal mi ngi amee rek ginnaaw ab intervention bi nga xamante ni daal ñoom ñii di waa douane amal nañ ko foofee ne. Loolu ak itam bokk ci dëkk ya nga xamante ni itam daal daan nañ fay jàpp la nga xamante ni moom moo di lii di faux billets, ndax toll na daal milliard ak itam 66 ci ay millions ki suñu koppar ci franc CFA. Loolee daal itam nag daal nañ ko jàpp foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kaolack, 850 millions, maanaam daal 850 ci millions daan nañ koy téye itam fa li nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Mexe. Loolu itam daal nekk ab faux billet. Lu ci mënti am daal nag jamono bi suñ takk deri di police, gendarmerie ak diwaan daal ñu ngi fexe daal ba itam nag lépp lu nga xamante ni xaalis bu salte la di dugg ci biir réew mi, ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib nag ngir loolee ne ñu mën ko daal di téye. Mbokk yi itam nag dañuy daal di àddu ca la nga xamante ni nag ñu ngi ko doon atte foofee nekk tribunal bu grande instance bu Mbour nag ñeel daal mbirum escroquerie wala itam sax mbirum détournement d'argent bi nga xamante ne daal dafa itam nag ñeeloon ka nga xamante ne moom moo di waaji di wëkki turu AK ak moom daal di ab gérant multiservice sax ak ka nga xamante ni daal moom moo di AT Sarr. Ñoom ñaar daal ñoom ñoo daal di opposé woon ci mbir moomee ne, ndax ka nga xamante ni sax moom moo di AT Sarr nee nañu moom moo nekkoon gestionnaire beneen Point Wave. Ka nga xamante ni daal sax moom lañ ko daal di tuumaal daal nee nañ nag li nga ko doon toppee rek moom moo di mbirum escroquerie lu toll ci 400 000 francs CFA. Moom daal nee ni loolee sax daf ko daal di détourné woon nag. Loolu nag moo war sax ka nga xamante ni moom point bi nag daal di koy porter plainte ca kanamu àttekat ba sax. Moom ba nga xamante ni nag moom moo di AKG daal di reconnaître nag ni que moom moo daal di amal la nga xamante ni nag moom moo di détournement boobee ne. Lu ci mënti am daal nag ka nga xamante ni nag moom moo di àttekat bi daal na ci jël ay dogal yu nga xamante ni daal moom mi nga xamante ni nag moom moo daal di itam def njuuj njaaj boobu daal di delloo la nga xamante ni moom moo di xaalis bi. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar 8 fan ci weeru avril ci atum 2025 bi. Dañuy àddu itam nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Ardo Gningue, di ab activiste bu nga xamante ni dañ koo daal di tegoon loxo fan yi ñu weesu. Moom nag sax yoon daan na koy condamné àllarba démb yemoo woon ak 26 fan ci weeru mars nag 2 at ko nga xamante nag du ko tëdd, waaye itam saa nag fas yéene joxe amende boo xamante nag mu ngi toll ci 40,000 ci suñu koppar. Moom daal li ko war a rek moom moo daal ab kàddu yu nga xamante nag daf ko yëkkati woon teg ko ci itam digg penc mi. Ñu ngi ñu fàttali nag daal nee nañ nag moom la nga xamante nag moom moo di audience bi nga xamante ni amoon na 19 fan ci weeru mars daal, moom procureur li mu sàkk woon rek moom moo di moom mi di Ardo Gningue nag ñu daal koy tëj 6 weer yu nga xamante ni daal 3 weer yi daf koy daal di tëdd. Moom daal dina itam nag reconnaître nag la nga xamante nag loolee lañ koy toppee, waaye nag jamono bi daal bàyyi nañ ko mu ñibbi këram ndax nag daan bu nga xamante ni du ko tëdd lañ ko daal di itam daan. Ñu wax itam daal ci yenn samba boy yu nga xamante ni ñu ngi wëy di def ay ñaawteef fépp ci biir Sénégal. Loolu nag moo waral sax foofee ne nga xamante ni daal moom moo di Lodge les Manguiers bu Géro daal foofee itam daal nee nañu diggante 24 fan jëm 25 fan daal ñoom samba boy yi nag ñoo fa ñëwoon nag daal di attaqué la nga xamante ni moom moo di bërëb boobee ne daal di nag itam sax jàpp ka nga xamante ni nag moo doon aar kaaraange foofee di vigile bi, daal di koy tënk ba mu dëgër këcc, dugg nag fa nga xamante ni nag moom moo di ca bërëb boobee sax daal di fay jël la nga xamante ni moom moo di 9 million ci suñu ay koppar. Loolu nag moo waral sax ka nga xamante ni nag moom moo di PC ak bërëb boobu moom itam sax daal dinay àddu ca la nga xamante ni moom moo di mbir yooyee ne ñoom nag li ñu wax rek moom moo di looy daal ay acte la yoo xamante ni nag ay acte de banditisme la. Waral sax nag jamono bi itam nag yoon da nee nañu daal na ci ibbi ab l'enquête ngir daal mën a fexe nag teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo amal ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi itam dañuy daal àddu rek ca la nga xamante ni moom moo amoon fan yi ñu weesu ca këru ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Amar. Neen daal loolu nag moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di Bamba Faye di ab promoteur immobilier daal nañ koy yóbbu ca kaso. Neen daal juge bu premier cabinet bu tribunal bu Dakar daal moom moo daal di jël dogal nag placé sous mandat de dépôt ka nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Faye di PDG maison des gardes du corps. Loolu daal lu ci mënta nag neen sax moom mi daal nañ koy jàpp 20 fan ci weeru mars atum 2025 daal foofee ne ca diwaanu Mamel ci ab enquête bu nga xamante ni daal neen nag daf ko daal di itam ñeel. Lu ci mënti am daal nag nee nañ foofee daal lu ci ëpp ci maanaam 200 montres de valeur daal nee nag loolee toll na ci milliard loolee lañ fa daal di jël. Gannaaw nag ñaari retour de parquet yoo xamante nag amaloon na ko moom promoteur bi daal nee nañu daal nañ koy daal di itam nag placé sous mandat de dépôt di ko toppee rek la nga xamante ni moom moo di vol en réunion avec effraction commis la nuit. Loolu nag sax moo war nag ka nga xamante ni nag moom moo di moom mi di àttekat bi nag daal di ci ibbi la nga xamante ni moom moo di ab information judiciaire. Dañuy itam rek daal di àddu ca la nga xamante ni nag moom moo daal di xew foofee ne te diwaanu Mbour Géej. Daal nee nañ ndax lu ëpp ci 100 kilogrammes ci yamba, maanaam 100 kilogramme yamba daal lañ jàppee ñaari nit. Loolu nag mi nga am daal ci ab liggéey bu nga xamante ne nag ñoom ñii di waa brigade régionale bu Thiès de l'office central de répression du trafic illicite des stupéfiants di OCRTIS ñoom ñoo ko daal di amal nag, waral sax ñu daal di ci teg loxo nag ñaari samba boy. Loolu nag mi ngi am sax gannaaw nag ab itam renseignement boo xamante nag jotoon nañ ko foofee ne ca diwaanu Mbaling. Dispositif boobu nag moom moo daal di itam nag permettre daal ña nga xamante nag ñoom ñoo di police bu Thiès daal ci seen lëkkaloo fexe daal ba daal teg loxo ña nga xamante nag ñoom ñoo di ñaari samba boy yooyee ne ñoom nag saa si téeméer nag jàpp nañ leen placé leen en garde à vue fa nga xamante nag moom moo di ca brigade régionale des stupéfiants de Thiès di leen toppee nag mbirum trafic de drogue. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon det la nga xamante ni tey jii moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour.
Aca mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers. Tey nag dañuy dem ci diwaanu Mbuur. Junj nañ leen ko sànq ci suñu njëlbeenu revue de presse, wax leen nag la nga xamante ni moo fa daal di xewoon ñeel nag benn crime bu nga xamante ni daal mën nañoo wax ni que benn soxna daal di faat ñaari doomam. Ndaxte mbir mi nag bi mu amee xaw naa jaaxal ñu bari bari ci ni seen bi demee ak ba tey la nga xamante ni bees na ci. Ndaxte ci fàttali, moom soxna soosu fa nga xamante ni fa la dëkk di wuyoo ki turu YLT, moom nee na ñaari doom la am. Benn doom bi toll ci 1 at, beneen doom bi toll ci 4 at. Waaye tamit am na beneen turandoo jëkkëram bu nga xamante ni mi ngi woon ci kër gi. Kon donc cela veut dire que comme ku ne xam na ni weeru koor yenn saay ndeysaan waa kër gi bu ñu jox añ xale yi rek la ñuy jox añ. Moom nag jour bi ngay xamante ni mi ngi def jéye jooju, dafa préféré def ñaari yàq yu ndaw, maanaam ñaari bool yu ndaw. Benn bool bi mu préféré ber turandoo jëkkëram, daal di koy jox la nga xamante ni rek moom moo di añu boppam. Jël ay doomam ber leen ne leen kaay leen lekk. Xam nga xale nag ndeysaan xamul dara, mais boo ko joxee rek day jàpp ni dara xewul. Noonu nag moom ndeke am na lum ci préparé, ndax ci li mu wax enquêteurs yi dinaa ci ñëwaat, ni mu ko defee dinaa ci ñëwaat, kan moo njëkk a faatu ci xale yi dinaa ci ñëwaat. Mais jàpp leen ni que daal moom pour orchestrer la nga xamante ni moo di crime boobu daal, il a fallu que mu daal di itam defar la nga xamante ni daal moo di xeme. Déglu leen bu baax, xeme, ndax xeme nee ñu la jël daal di koy jaxase daal ak la nga xamante ni tey jii jox na ko xale yi ngir ñu mën cee maanaam lekk. Loola daal di xamle xeme boobu nag la jaxase ak la nga xamante ni loolu la xale yi doon lekk. Xam nga yenn saay biir moom dañuy naan lu ci bokku rek bu ci duggee sur le coup day am impact. C'est par la suite nag nee nañu bi xale yi lekkee xeme boobu nag ci saa si rek mu commencé am ay impact ci seen biir, commencé génnee seen gémmiñ di fuur ba ni xale yi seddee guy mu muur leen. Mën naa wax ni mbir mi mi ngi amoon waxtu yi 14 heures jëm 15 heures jëm 16 heures, mais moom xaar na ba 18 heures mu soog a woo boroom këram bi nga xamante ni mi ngi wokki turu M Guèye. Mu ne ko xaw ma fan nga nekk, waaye suñu ñaari doom moom dee nañu, te nag boo yéexee tuuti boo ñëwee itam di nga fekk man ma topp ci. Moom daal loolu la wax boroom këram, daal di couper téléphone am bëgg a def li muy def, ndax moom xam na ni moom li mu def nii du yoon. Léegi nag itam il fallait que moom itam mu topp ci, ndax li mu bëggoon moo di ni mu reyee ay doomam moom itam mu rey ko boppam, maanaam mu xaru. Mais ndeysaan li ñuy naan nit ki moom bu sa àpp jotul rek doo dem. Waaw, bu sa àpp jotul munoo fexe ba bokk ci ca ñay dee ak lu mënti am, naanal kérosène sax waaye doo dem. Moom nag la defar itam moom xeme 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 boppam daal di koy naan, dugg ci salle de bain am, yaakaar ne moom jot na, day dem fekk ay doomam. Mais malheureusement demeewul noonu. Jéem naa dee, jéem naa provoqué dee, waaye du dee ndax heure am jotagul. C'est par la suite nag boroom këram ak ni mu duggee ci kër gi, ña nga xamante ne nag ñooy dëkkandoo seen xel ñaaw, dafa dugg rek gis ay doomam yuuxu, xam ni moom ay doomam dee nañu. Mais nag xelam ñëwaat ci la nga xamante ni loolu la ko soxnaam waxoon ne ko kat boo yéexee dinaa dee. Mu xool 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 gis maanaam bultu salle de bain daal mel ni loo xamante ni kat dafa xaw a tëju. Mu ñëw fekk na soxna saa ngi katte kat di lox. Ci la yuuxoo, waa koñ bi ñëw yóbbu soxna si hôpital. Léegi nag itam police day ñëw, ndax itam bu bakkan rotee moom faaw police ñëw taxaw def constat. Bi police ñëwee def constat nag itam nag daal di ci ibbi l'enquête. Xam nga yenn saa tey jii bu dee da ngaa def maanaam jéye itam, même boo nekkee l'hôpital il faut nga nekk sous haute surveillance. Moom soxna si déjà mi ngi doon xeex diggante dund ak dee, ñu yóbbu ko ci l'hôpital, waaye tamit police daf ko doon surveiller.
Léegi nag ba ni mu génnee police, ndax heureusement moom bakkanam rëcc na, ba ni mu génnee police nag nee nañu noonu nag lañ ko téewee, placé ko en garde à vue, di ko déglu ne ko say doom dañoo faatu. Te nag li ñu constaté moo di dafa am lu nga xamante ni dañ ko jël, mais facilement elle a avoué, elle avoue que ni que moom moo faat ay doomam. Mu ne man maa jël xeme, ndax xale yi ñett lañu woon, kenn ki sama turandoo boroom kër la, man maa ko ber, mais samay ñaari doom maa leen faat. Mu ne man maa jël xeme jaxase kook lekk bi, tegal leen ko ñu lekk, te sax ñoom buñ ko lekkee sama benn doom bi gis naa gémmiñ bi di fuur muy lox, ma xam ni kii day dee. Sans gêne nii la ko expliqué. Keneen ki itam nee na sax moom xale bi nga xamante ni moom moo toll ci at, moom moo njëkk a faatu. Waaw, xale bi toll ci at moom moo njëkk a faatu, nii la ko waxee. Ensuite tamit beneen xale bi tam nag daal di faatu. Ba 18 heures nag itam noonu la beneen xale bi daal di faatoo. Waaw, léegi nag moom bi loolu amee nag ndeysaan nee naa leen woon na boroom këram, waaye daal moom lu ci mënti am avoué na ni que moom moo daal di faat ay doomam. Mais léegi nag problème bi moo di avoué na ni que moom moo daal di faat ay doomam, mais problème bi moo des nag léegi moom lan moo ko poussé ba mu def ko. Moom daal ay jooy la dëkkee ci enquête bi, ay jooy rek la dëkkee. Laaj nañ ko ne ko yow lan moo tax nga faat leen, mais ba tey nanguwul wax. Ndax danga am problème ak sa borom kër, nangul wax, nangu cee sori. Te borom kër itam sax amaana itam moom dinañ ko enquête laaj ko, mais moom soxna si daal tey jii andiwul benn itam maanaam lu nga xamante ne tey jii kat mën nañ ci sukkandiku pour xam ne que kat moom lii moo tax mu faat doomam. Mais xam nga yenn saay bu mbir amee dëkkandoo yi dañ ciy duggal seen kàddu. Am na nag benn góor goo xamante ni moom joxe na ci xalaatam. Li mu xam ne daal moo di moom li mu mën a jàpp moo di soxna si musul gis ci moom problème wala sax gis ci moom daal ay jafe-jafe yi nga xamante ne tey jii kat war na koo mën a pousser mu def jëf ji nii. Ndax ne li mu xam moo di soxna si fu muy dem moom ak ay doomam ñooy ànd, sekk nag ñëpp jàmm, yenn saay sax amaana mook boroom këram ñoom ñooy ànd. Kon donc daal moom paa bi nga xamante ne daal joxe na ci gis-gisam daal moo di moom en aucun cas gisul daal fan la soxna si war a defee comme prétexte wala itam daal sukkandiku ci pour rey ay doomam. Kon daal jàpp ne que peut-être ndogal la wala accident la wala yenn saa tamit sax am na ñu nga xamante ne tey jii dina am lu leen dugg ba def loo leen lu ñaaw après ñu rëcc ko. Moom paa bi daal lii la wax. Waaye ba tey jii nii ñuy wax ak yéen soxna si moom waxul ana lan moo tax dëgg-dëgg mu daal di empoisonné ay doomam. Doom yi nag faatu nañu, te sax moom soxna si nee nañu maanaam talaata amoon na la nga xamante ni moom moo di retour de parquet te tribunal bu grande instance bu Mbour. Bénéficié wu na, waaw, bénéficié na retour de parquet. Waaw, mercredi démb itam jàkkaarloo na ak procureur. Waaye nag tey jii ci alxames yi nag bu ñu moytuwul nag moom soxna si finalement dañ koy placer sous mandat de dépôt. Te nag loolu bu amee après procureur daf ci ibbi information judiciaire, ndax nag li ma leen juñu sànq rek moom comme que maanaam instant bi avoué na ni que kat moom moo faat ay doomam, xamuñu nag lan moo ko motiver, waaye daal moom avoué na ni que man maa jënd xeme, maa ko jaxase jox ko samay doom ñu lekk. Ki am 1 an moo njëkk a faatu, ki am 4 ans topp ci. Ñoom ñaar bi ñuy faatu dañ doon maanaam seen gémmiñ da doon fuur di kat di kat di ba sedd, ma xam ne samay doom dee nañu. Man itam damaa bëggoon faat sama bopp moo tax ma naan xeme. Lii daal jàpp leen ko ca la nga xamante ni moom moo daal di xew. Xam nga keroog bi mu amee mënuñu woon xam exactement lan moo xew, ndax keroog biñ leen waxee rek dañ leen wax ne carrément rek que moom soxna si jamono bii mu ngi dugg diggante dund ak dee. Mënoon na am sax nit ñëw jox leen ñu lekk, jox ñaari doom, jox soxna si, mais tey jii itam daal firnde am na ni que moom soxna si moo empoisonné ay doomam. Léegi nag bu doon erreur la, lan moo tax boolewu ci ñetteelu xale bi, maanaam ka nga xamante ni moom mooy turandoo borom këram. Loolu nag tey jii mën nekk la nga xamante ni Mooy débat bi. Waaye lu ci mën ci am, mbokk yi, yoon moom pàcc boobu yoon lañ koy bàyyee. Ñun suñu wareef rek moo di yëgal leen la nga xamante ni moom lañ ci am comme xibaar. Mbokk yi, fii la ñuy daanelee la nga xamante ni tey jii moom moo di suñu fait divers du jour. Am nañu mbégte kontante di leen nuyu bu baax a baax nag, fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf mi nga xamante ni moom ndeysaan moom mooy yaayu émission bi, di ànd ak ñun saa su nekk. Nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, mook suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar leen bu baax a baax ak waa Mbour 1 yëpp, macha Allah. Suñu yaay Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax ak njaboot gi. Nuyu nag suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, di leen ndokkeel ñoom itam ci xew-xew yi nekk foofu ci Italie, seen leetu xadri yeeg ndeysaan, di leen ci ndokkeel bu baax a baax. Ndax nag nii rek nit ki boo nekkee ci sa biir réew ak bitim réew, bul bàyyi la nga xamante ni moom nga dund wala moom nga nàmp ndeysaan. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Nuyu tamit xaaj Ibra Gueye, sama xarit Ibra Gueye moom ndeysaan sama waay la, nuyu naa ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop, ziar ko bu baax a baax moom itam. Xaaj Modou Samb, soxna Ummi, ziar leen bu baax a baax. Alaaj Modou Soumaré sama papa ak itam jaamu tukulóor, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Noonu itam nag laa nuyoo ka nga xamante ne nag, mbokk yi, moom moo di suñ sëriñ di Thierno Ibrahima Dia. Moom suñu sëriñ la, suñu kilifa la, di ko ndokkee lu baax a baax ci itam maanaam umra bi nga xamante ne defi woon na ko, ndax koo xamante ne sa sëriñ la di la bàyyi xel ba Makkatal Mukarrama, loolu mbokk yi satisfaction la. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, ñaane ko Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ndax ñoom suñu kilifa lañ. Loolu nag moo tax ñun amuñu droit def erreur si say kilifa bu ñu lay déglu, amoo droit def erreur, mbokk yi. Kon ndokkee leen bu baax a baax ñoom Thierno Amadou, ñoom ñëpp. Mbokk yi itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax Jaata Clarisse, sama magu bopp, di ko ziar bu baax a baax moom itam, jox ko wàccuwaay bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng depuis Fès, wala depuis Casablanca, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Guissé moom itam depuis Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo ka nga xamante nag moom moo di Ndey Diallo, ziar naa la bu wér, macha Allah. Kii itam moom moo di Seydou Nourou Tall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Moustapha Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi lay nuyu yow itam. Alassane Balde, merci beaucoup à toi aussi. Koumba Camara, merci beaucoup. Baye Gueye 67 24, maa ngi lay nuyu yow itam. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, yow yaay professeur bi. Binta Ndiaye, merci beaucoup, ñoo gën a kontaan, merci beaucoup. Pape Sène sama waa ji, Pape moom temps yi mu ngi woor. Pape moom xam naa ne dafa xaar ba ko gi des 3 fan mu ne dama koy woor, waaye Pape jaru ko woon. Xam nga séeréer yi moom ñaam nga xam dañuy xëdd ba far Yàlla ndoguwaale benn yoon. Maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu naa itam bu baax a baax Lamine Ndiaye, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu wér, bonne journée à toi aussi. Dior Fall Ndiaye, waaye yéen Dior Fall Ndiaye moom fu mu nekkoon? Dior Fall yaa ngi woon ci biir réew mi, maa ngi lay nuyu bu wér, waay maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Babacar 26 52 sama waa ji, da ngaa réer temps yow itam. Jaare jeeju Jaara kasumay kepp, maa ngi lay nuyu bu baax yow itam. Ousmane Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aïssatou Faye, maa ngi lay nuyu yow itam. Biram Meng bi, waaw Biram Meng moom la, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Diourbel, nuyu ma waa Diourbel yëpp. Amadou Latir Gueye, merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam baax a baax Khady Diassi, merci beaucoup. Waa Kër Massar yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu ma leen. Jaara Clarisse, sa commentaire baa ngi de. Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kii tamit Ala Zioms la, waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu ma waa Tamba yëpp, yow itam yaa ngi nekkal Tamba, ziar ñu ziar leen bu baax a baax. Kevin Massi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Da ngaa daaroon ñaari fan yi de. Ibrahima Dia sama jarbaat depuis Kacut, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Di ziar itam bu baax a baax ci Laylatul Qadr bi, jërëjëf. Cheikh Dieye 46 13, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Sadio 88, merci beaucoup. Mansour Ndione Ndione Kaana depuis Guéro sama xarit, maa ngi lay nuyu. Karim Touré, jërëjëf, bonjour à toi aussi. Aminata Diop depuis Paris sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bourama Gassama 33 76. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup. Kii Moussa Tall Ndiaye la, merci beaucoup. Souleymane Camara sama fidèle internet, moom sama waay la. Nee na Diallo, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Mbaye Ndaw 64, jërëjëf. Ousmane Dramé, merci beaucoup. Hawa Sadio, Idrissa Mbuub, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak itam Jaaretu daat suma juumul depuis Waalo, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone. Kon nag mbokk yi, fu waay nekk rek ànd ak ñun ci la nga xamante ne nag moom moo di suñu fait divers yi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ne nag itam moom moo di Maodo Anne sama doomu baay, du ma ko fàtte. Waaw, ak Maodo Anne di sama doomu baay, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, du ma ko fàtte moom itam.
Kon daal foo waay nekk ren mbokk yi, jox naa la sa wàccuwaay, béggee la bu baax a baax. Juste nag pour vous rappeler que mën ngeen envoyer seen ay faits divers ci suñu numéro bii di 77 618 62 08. Waaw, 77 618 62 08, ku ci woote di nga jot directement, amul protocole. Mën nga ci envoyer itam say message WhatsApp ak yooyu pour jox ñu say faits divers, wala itam nag li ngeen bëgg ñu jàllale leen ko incha Allahu taala. Mën ngeen itam envoyer seen message ci 77 531 25 79 wala 75 525 52 16. Ñett yooyu yëpp daal ku ci woote mbaa message yi incha Allah di ñu jot ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di émission bi. Yéen itam yi nga xamante ni da ngeen am seen petite et moyenne entreprise, waaw, mën ngeen ñëw itam nag jàpp ci émission bi mu gën a dox incha Allah, ñu fësal leen la nga xamante ni moom moo di seen ay produits. Mbokk yi, lii la rek chaque jour Thiès Info andi leen seen revue de presse plus seen fait divers, wax leen la nga xamante ni moom moo gën a fës ci biir réew mi. Mbokk yi, saa su nekk rek nii la ànd kook ñun sur Thiès Info. Nuyu baax a baax le DG Célétir bi nga xamante ni moom mooy nekk ci liggéey bi. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah sur Thiès Info ci seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.